Le clergé, ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu ëttu diine yi nga xamante ni yépp ñoom ñoo ŋànk Sénégal.
Pape Djibril Fall yaay dundalaat yaakaar ndaw ñee waay. Pape Djibril Fall yaay dundalaat yaakaaru mag ñee waay.
Seetaan débat rek, communication moom a njëkk a neex. Moom dafa Yàlla daf maa def rek lu maa neex fa Yàlla tax. Man tey su ma ñëwee bu dugg ci ligne bi, damay gëm ni ku jar a jàppale la. Kii su demoon tey ba nekk assemblée, lu gars yi yaakaar rek ci lu baax dina ko defar. Am na yaakaar ci moom, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Waaw, man moom xoolal mu ngi nii, ah, moo ko moom de.
Étudiant, professeur, dégg wuñu fu muy mujjee. Transporteur, takk der, ñu ngi dëkkee di xuloo. Réew maa ngi tàkk subaak ngoon. Lii lépp ñàkk taxawu la, lii lépp ñàkk ku la waxal biir. Pape Djibril Fall yaay dundalaat yaakaar ndaw ñee waa.
Dañ koy séddalikoo. Suñ ko séddalikoo, kenn ku ci nekk ñu xam lan mooy responsabilité. Ñun suñu ndimbal bu njëkk bi ñuy def mooy ñu wane lii ci biir campagne électorale. Lii wane na jafe-jafe la, moo tax ñu ne gars yi taxaw leen ñu jël ko. Suñu ko saafarawee ci biir, suñ ko saafarawee ci biir, suñ ko saafarawee ci biir, alhamdulilah. Suñ ko saafarawul ci biir, bés bu ñu demee Assemblée nationale, suñu combat lay nekk.
Ki nga xam ni mooy ku baax, xale bu yaru bi, xaritu chauffeur yi, xaritu xale yi, xaritu mag ñi, Pape Djibril Fall ngoog, jàmbaar ja ngoog, waaja ngoog.
Di gërëm, di leen sant.
Personnalité ba, fulla ja ak fayda ja mooy waral nit ñi bëgg la, am ci yow cofeel. Fall Ndiaga Yaram, loo joxoon ñoo ngi sa ginnaaw.
Sunu yaay yi.
Ñoo ngi sa ginnaaw, mot nga ndaw.
Ak sunu maam yi.
Macha Allah.
Ak sunu morom yi. Waaw, sunu morom yi moom tey nelaw amatul pour man, amatul guddeeg bëccëg rek, nuit blanche rek ba am ndam, ndax loo bëgg it dalay jaral. Waaw.